Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari xëyandoo tey mbirum yoon, bokk na ci tolluwaayu réew mi. Walf Quotidien di ñu dégtal ni yoonub Sénégal bindoo, am ñu koy tëkku saay su ne. Loolee tax na yéenekaay bi di laajte fan la njiitu réew Macky Sall toll ci mbir gi ni mel, ndax moom mooy bëgg a sànq magistrat yi, ndax ku jóg dal ci magistrat yi. Ka ca mujjee di Ousmane Sonko ca meeting nga mu doon amal ca Kër Massar, yekk lu mel ne xeme justice su Sénégal ak na muy doxee, lank ne du dem wuy ji li nga xamante ne mooy procès digganteem ak Adji Sarr. Yéen kabi Walf Quotidien ni magistrat yeeg nañ leen singale ci jamono ji taxul njiitu réew Macky Sall wone keroog ci ndajeeb rentrée solennelle cours et tribunaux, xamle ne dina taxaw yoon, taxaw suñu magistrat yi. Le yéen kabi de L'Observateur taxaw ci mbirum Ousmane Sonko, mu ngi ñuy xamle ak Ousmane Sonko kan la ci doxalinam, Ousmane Sonko na muy demeek fit, Ousmane Sonko ndax doonul kuy xaru. Yéen cabinet li am ba des mooy Ousmane Sonko, ndaw ñi jox nañ ko bopp, daanaka taxaw nañu Ousmane Sonko, looloy ndëgër laayam di ndawu Sénégal. Yéen cabinet ci ndaw ñooñu le, bu ñu sukkandikoo ci Birame Souleye Diop di kenn ci jegeñaale Ousmane Sonko e kàddoom ci Vox Populi, xam le ne neen daal ñoom ñëpp daanaka ñoo àndandoo def seeni testament, miiras nañu seen bopp ni ko Ousmane Sonko defee. Ñu ngi xaar ndigal ngir mun a jëfee jàmmarloog nguurug Macky Sall. Birame Souleye Diop mooy ki ko xamle ci yéen kabi di Vox Populi. Yéen kabi di Critique ne ci waxtu joo xamante ne dossier Sweet Beauté bu ñu deful ndànk mun naa tal jëppet réew mi buñ ci doxul jàmm ci nu mu gën a gaawee. Bokk na ci tamit mbirum Sweet Beauté, procureur ba woon Souley Serigne Bassirou Gueye bëgg na cee indi leeral ci tuuma yi nga xamante moom la Ousmane Sonko teg ci ndoddam. Yéen kaabi di Le Mandat mu ngi ñuy dégtal lu aju ci confrontation, fitna gi mun a nuyoo si ci géopolitique beek woy politique yi ñooy ki ñi koy sokke. Classe politique bu Sénégal ñooy dem ba tiital askanu Sénégal ndax seen jëf ak seen doxalin ak seen i kaddu. Yéen kaabi di Direct News xëy di laajte ndax njiitu réew Macky Sall dina am safara ci yile jafe-jafe. Ñett la coowal Sweet Beauté, diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi yoon leeralagul mbir yi, coowal troisième mandat ndax dina ko amalam déet moom njiitu réew mi Macky Sall, seeraayu dundu gi. Yéen cabinet jafe-jafe yi la ñoo tënk nguurug Macky Sall, ndax dina ci wut pexe. Yéen cabinet di Réew mi Quotidien daanaka tàmbale na dundu jafe-jafe ci wàllu politique. Aminata Touré, député ba woon, jëlee nañ ko ci Assemblée nationale bu ñu sukkandikoo ci doxalinu waa coalition Benno Bokk Yaakaar ñi ko xam xañ ndombol tànk honorable député gamu doonoon. Yéen cabinet li am ba des mooy Aminata Touré nar naa soobu ci jàmmarloo ci wàllu politique. Yéen kaabi di Turbine génnagul wàllu politique, jàpp ne bu ñu defu ndànk alliance, maanaam déggoo, mun naa dox ci diggante APR ak PDS bu maître Abdoulaye Wade, ndax bari na say bu APR yëkkatee mbir, PDS ñëw jàppale ko. Yéen cabinet loole mun nañ ko séntu ci élection présidentielle yu 2024. Yàggu dara Cheikh Yérim Seck junju na ci lu aju ci diggante maître Abdoulaye Wade ak ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaabi di Sud Quotidien, njiitu réew Macky Sall ndaje mu yaatu la jot a jiite démb, souveraineté alimentaire, nees mun a def ba Afrique daanaka mun a moom boppam ci wàllub béy dundee. Yéen cabinet njiitu réew Macky Sall wane na yoon gi nga xamante ne xëy na Afrique bu ca taxawee dootuñu mun a jéggaani lu bare ca la ñuy jëfandikoo ci wàllub dundu. BAD njiit ma xamle ne daañu jukkil Afrique lu toll ci 10 milliards ci xaalisu dollar, waaye terewul soññ nañu ay chef d'état yu Afrique, kenn ku rek ak fa nga féete nga fexe ba béy ci sa waar ci wàllu googule, ndax Éthiopie wone na yoon ca na muy jëmmale blé bi fii ci Afrique. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. 24 heures ne waxtu wa jot na Afrique mun a yeewu ba fexe daal ba la ñuy jëfandikoo ci wàllu dundu dootuñ ko mun a jéggaani, lépp nag ñu mun a mu mun a sotte fii ci Afrique. Doon lu yitteel ay chef d'état yu Afrique ci ndaje bu waxtaan goo xamante ne amal nañ ko démb ca Diamniadio. Njiitu réew mi Macky Sall fa la newoon. Naka la ñuy def ba dundal Afrique ca la muy béy? Njiitu réew Macky Sall ne ñeenti poñ a ngi nii, buñ ci sukkandikoo daanaka Afrique dina gën a naat ci wàllub dundu. Souveraineté alimentaire googee sax, BAD moom mu ngi cay gunge Afrique, lu toll ci 10 milliards ci xaalisu dollar la jébbal Afrique. Waaye nag terewul soññu na ay chef d'état yu Afrique ñu bañ cee yox yoxi, kenn ku nekk ak fa nga féete nga fexe ba béy sa waar ci lu mun a suqali Afrique ci wàllu béy dundee. Njiitu réew Macky Sall moom won na Afrique yoon gam war a tegu. Yéen kaabi di Le Quotidien lu aju ci sécurité alimentaire googule bokk na ci tamit nees mun a def ngir mun fee dakkal xiif bi. Loolee bokk na ca la ñu waxtaanee démb. La ko fi mun a dakkal bokk na ci Afrique mun a daanaka moom boppam ci lu bëree bëri ba dootul soxla leneen luy bawoo ca bitim réew. Faw ñu soqali mbéy mi. Yéen kaabi di Dakar Times ne Dakar moo daloo ndaje gi ni mel. Afrique Moom naka la mun a def ngir mun a dundal boppam, dem sax bay dundal addina gi. Waxtaane nañ ko démb, waaye nag fexe ba Afrique moom boppam ci wàllu dundu day fekk mbéy mi suqaliku. Mbéy moom nag daanaka tumuranke na lool ci mim réew di Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci L'évidence ci xëtam bu njëkk ne échec moo ci am, fësal nataalu Aly Ngouille Ndiaye di jor ngi ñu denk wàllub mbéy mi. Yéen cabinet di L'Info mu ngi ñuy dégtal wàllu hypertension artérielle. Yéen cabinet feebar la goo xamante ne daanaka ñu bari ñoo ci noppi, waaye nag ma ngay faat di fagagal ay bakkan. Waxtu wa jot na waa kër docteur jël ci ay matuwaay, askan wi tamit gën cee faggu. Yéen cabinet di Libération ne lu waaju ci wérgu yaram askan wi daanaka mu ngi ci xottu gerte. La ko waral mooy ñaari dépôt yu awul ci yoon yoo xamante ne ñu ngi doon yëngu ci wàllum njaayum garab yu bon, jot nañ leen a teg loxo ca Kër Massar. Yéen cabinet am na ci ñeenti doomi aadama yoo xamante ne ña nga garde à vue nañu doon jaayee garab yooye ca Kër Massar. Yéen cabinet di Source A xëy di ñu dégtal mbër mi nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, wax na na mu xamee réew meek tolluwaay réew mi, jàpp ne li xeeñ ci mim réew daanaka neexul, ndax wàllu politique beek géeg politique bi nañ ko giifal gaaw, lu ko mooy mun na jur fitna ak yeneen ak yeneen. Kenn ku nekk ak sa wàll bi nga féete nga fexe ba saxal jàmm, sàmm jàmm ji fi ne. Gris Bordeaux moo ni waxee. Yéen kabi di Stade xëy di ñu dégtal wàllu sport. ANPS di kuréel gi boot taskatu xibaar yi yëngu ci wàllu tàggat yaram joxaat nañu juróom-ñaareelu étoile Sadio Mané mi ñu ne mooy footballkat bi gën a ràññeeku ci at mi atum 2021 jàpp 2022, ndax Sadio Mané def na ci jaloore, fexe na ba Sénégal jël Coupe d'Afrique am bu njëkk. Yéen kabi di L'Observateur ne kawteef am na ci sëg yane ca Mbour Tefes, ab soxna lañ fa fekk mu sulli ab néew goo xamante ne ab xale bu góor la, sulli na néew ba dagg ke benn ci loxo ya, bëggoon ko sotti essence la desoon ca cëru néew ba bu ko taal jëppët. Yéen cabinet teg nañ ko loxo foofe ca Mbour, ña ngay amal enquête ci googu lépp dossier. Yemook fu ñu jeexale xeetu yéen kaay tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Seydina Omar Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye.
Nag suba si?
Saa ngi nii rek.